Patrimoine, mais wone ko ngir Yàlla, nga au moins nga won sa ñi la topp. Ni leen man set naa, gor laa. Gis nga, bu fekkee ngor a ngi ci yow, da nga koy wone, ñëpp xam ne yow mii, ah, kii kat amul dara. Loolu dong lan la laaj, laaju ñu la leen. Deuxièmement. Ba nga fi toogee léegi, ça fait 17 mois. Bor yi fi jaar, li nga jot ci douane, jot ko ci yeneen xaalis, mooy recette yi nga dajale yépp, wax nu foo ko dugal. Parce que loolu c'est extrêmement important. Ba léegi amaguñu benn bilan bu expliquer loolu lépp fan la ko dugal.
Laaj yi am na solo.
Ma defal la benn calcul bu gàtt. Dama def benn calcul ce matin. Conseil économique social ak HCCT, boo boolee budget yi, 15 milliards la, non?
Oui.
Boo boolee fonds politique gu Diomaye ak bu Ousmane Sonko, Tu es à 20 milliards.
20 milliards.
Léegi ah, nañ ma wan fan la rationalisation bi nekk.
Mooy laaj. Laaj am na solo.
Sans compter
Alors très bien, dañuy ñëw ci Mi ngoog ci liggéeyul pôle judiciaire financier ak yi ngi ciy dégg yëpp, surtout présomption d'innocence bi nga xam ne société civile sàkku nañu ñu di ko bàyyi xel ci ñu ñuy woo wala ñu ñuy arrêté, parce que souvent dossier yi day jug rek, ku ne jël sa micro chroniquer, defal la procès, jiiñ la, te yow juge waxagul dara.
Boobu sax yow tudd ndax on est déjà à 20.
Et tey mbirum Mansour Faye wane na ne war nañu tey ci lu bari bari.
Tout à fait. Waaw, wàllu justice moom, man su ma ciy wax dama ci sawar, mais comme ni ma ko waxee sànq aussi bi ñuy aborder premier point bi, ñi ma jiitu tamit liñ ci wax am na solo. Waaw, xam naa du ma mën a lim, xëy na peut-être au cours de mon speech. Peut-être dinaa jaar ci ay tur. Mais ñoom ñëpp man maa ngi leen di massawu. Waaw, donc d'abord ku mel na Abdou Nguer, ku mel na Badara Gadiaga. Voilà, donc li ñu leen téye ñëpp xam nañ ko. Voilà, donc pour téye seen làmmiñ, téye seen gémmiñ. Mais je sais que buñ génnee tamit, man ni ma def noonu la ñuy def. Parce que man kenn mënul téye sama gémmiñ te kenn du téye sama gémmiñ. Xanaa li mën a téye sama gémmiñ mooy nga dugalaat ma ci kaso bi wala nga rey ma. Mais loolu rek, ñaari yooyu rek la ta. Même avant ñu may jàpp, loolu laa doon wax. Li ngeen mën mooy jàpp ma, dugal ma ci kaso bi wala ngeen rey ma. Donc ñoom tamit maa ngi leen di encourager bu baax a baax, dignement ba boobu ba léegi ñu nekk fa, dignement lañ fa nekkee, te si loolu laa leen di encourager, même bu ñu leen fa doon téye autant de temps. Parce que man dama daan wax toujours, même ñi ma daan seet si, te yow def neen émission tamit ma wax la ko. Ma ne leen Bassirou Diomaye Diakhar Faye, il a fait 11 mois ci kaso bi. Ousmane Sonko, il a fait 9 mois. Man tant que defuma autant de temps que ñoom, bu leen ma yërëm, parce que ñoom duñ ma gën a gore. Waaw, donc ragaluma leen, faalewuma leen. Donc kon Abdou Nguer, wax ngeen ko fi léegi, lan lañ ko téye, jarul ma si jaaraat.
Quand même.
Jaay doole la. Badara Gadiaga aussi, même chose. Badara la gaa laa gën a miin bi mu nekkee ci biti. Parce que defandoo nen jeunesse de l'opposition. Jeunesse de Benno. M23, voilà. Abdou. Voilà, effectivement, réew mi et tout ça, defandoo nen. Abdou tamit, comme ni ma ko waxee, je l'encourage. Maintenant ñeneen ñi, mooy ñiñ jàpp ne par exemple ku mel na homme d'affaires yi, tudd nañ fi léegi, am na ñu fi tudd Xaadim Ba, ba may wax ne ñoo bokkoon chambre, fa laa ko bàyyi. Ñoom Farba ak Lat Diop, Lat Diop aussi, voilà.
Lat Diop.
Nit ku baax. Du ma tàyyi di ko wax. Donc même biñ moom fa la ma fekk, mais man biñ fa nekkee, il me soutenait.
Quand même, waaw, moom day soutenir.
Waaw, daf ma doon soutenir.
Day fàtte boppam.
Daf ma doon soutenir. Man dama doon jaaxle sax, moom problème am man la woon.
Quand même.
Alors que man sama problème moom la. Parce que liñ ma jàppee ak liñ ko jàppee du benn. Tu vois. Alors Mansour Faye, maa ngi koy masawu. Waaw, bëgguma wax ne maa ngi kontaan ci génn bi. Non.
Waaw, c'est une bonne chose que mu génn, ñëpp génn.
Mais on a envie de savoir qu'est-ce qui a changé ci génnam bi ba ñu bàyyi ko mu génn ak Mansour la nu ko waxaloon yëpp. gàll ko
Waaw, loolu laay wax, ma ne exemple Mansour rek. War na wane. War na leeral wa dafa régler lu bari.
Man li ma dégg ci moom yëpp, jàppoon naa ne au moins dina def xanaa.
Te pourtant avant ñu koy jàpp, Mansour taxaw na wax waxaat. Mais terewul ñu taxañ ko, jàpp ko, dugal ko ci kaso bi. Et puis def comme ni ngeen waxee léegi, def tintamarre ci moom. Jiiñ ko lu ne. Mais tey il s'est défendu. Et puis man satisfaction boobu laa am, maanaam Mansour et ses avocats se sont défendus. Wane ne deful dara, ñu bàyyi ko.
Contestation sérieuse.
Non, c'est ça. Effectivement ñeneen ñi def leen, ku mel na Lat Diop, ku mel na Farba Ngom, mais ñu téye leen ci kaso bi. Comme ni ngeen ko waxee. Mais man de li ma gëm tama ko doon wax ne Mansour Faye, Lat Diop, Farba Ngom, tant que Ousmane Sonko mu ngi am décision pouvoir, ñoom duñ génn ci kaso bi. Te ba léegi je maintiens ça parce que daf leen tëkku.
Très bien.
Ba pare te aussi am na lu ñu mënul wax ci kaw. Farba Ngom, mais il est malade. Ousmane Sonko, wax ngeen ko léegi, Sébikotane lañ ko njëkk a yóbbu, après pavillon spécial, après ñu yóbbu ko Cap Manuel. Mais pourquoi yenn dignitaires yi? Parce que ñëpp a yem, ñëpp sénégalais, mais ñoom dañu amoon, dañ leen defaloon choix, dañ leen defaloon faveur. Mook Jomaay jaar na Rëbës, taxawu fa, ñu yóbbu ko Cap Manuel. Mais Cap Manuel moo gën fuuf Rëbës. Rëbës dafa metti. Oui, Bachir xam na ci dara, Bachir mi toog fi. Ba Rëbës dafa metti. Rëbës du yoon, c'est inhumain.
Très bien.
Des conditions inhumaines. Ngay jël ja nit ñooñu di leen fa yóbbu, mais pour toroxal leen, pour humilier leen, pour soxore leen, pour lan? Pourquoi ku bokk Pastef balaa muy kontaan ñu jàpp ñoom, ñu ne jàpp leen ay sàcc, dugal leen ci kaso bi?
Moo jaaxal.
Ils sont heureux, dañ toog di naqarlu lan moo tax ñu bàyyi Mansour Faye. Lan lañ def ba Madiambal génn te yëguñ ko?
Dinañ ñëwaat ci kawam léegi moom.
Non, mais pour lan?
Quand même.
Alors donc ñoom ñi fa nekk ñëpp, ak nu ñu leen mënti jàppee. Muy mooy Farba, muy ñoom Khadim Ba, ñoom Abdou Nguer, man je leur demande de garder leur dignité.
Très bien, c'est important.
Day jeex, day jeex. Te ñoom ñii tey di ko def, mais seen ëllëg, parce que ñoom it seen nguur day jeex et ils seront traqués. Parce que ñu ngi def gundaandaat, ñoom ñu ngi gundaandaat. Lu tax seen train de vie wàññiwuñ ko? Comme ni nga ko waxee léegi, caisse noire yi te tas ay conseil économique et social ak ay HCCT. Lu tax seen caisse noire yi ñu téye ko?
Quand même.
Oui. Koo ci gis yaa ngi funki. Bon, du ma wax sax affaire takkum jabar, mais ku ci nekk yaa ngi funki.
Ah, dañuy nguuru nag.
Waaw, ñu ngi nguuru. Waa léegi di def leen neex ci alalu réew mi. Yow yokk nga ko léegi, ñoom am nañ passage te xam nañ passage bi. Ñoom ay impôts et domaines lañ jaar ci affaire suuf, ñu xam dossier yi ñu fa am. Léegi ñu ñëwati di exercer nguur, léegi ñu jàpp ne dañuy noot nit ñi. Ñu yaakaar ne seen nguur du jeex. Seen nguur day jeex. Bu baree ba bari 2029 la.
Ça c'est clair, ça c'est clair.
Seen nguur laa wax. Nguuru Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Diakhar Faye, bu baree ba bari 2029 la. Lu mu leen jaral, jaral nañu ko.
Très bien, loolu leer na. Alors Mohamed, sur la question des libertés et de la justice, Alioune Tine aussi seeti na Badara Gadiaga ak Abdou Nguer. Ba mu génnee, li mu sàkku mooy ñu bàyyi leen nag, wax dëgg Yàlla, ndax lañ leen jàppee ay la yëwén warul tax ñu wëy di tëdd kaso. Mohamed.
Waaw Thomas.
Ak liggéeyu pôle judiciaire financier.
Oui Thomas, man sama analyse dama koy def d'une façon boo xam ne day nekk sens entonnoir. Damay jógee ci du plus large au plus pointu. Thomas, pôle judiciaire financier, ñoom suñ defee seen traitement, parquet lay dem directement. Fan la rëq-rëq am ba journaliste yi di jot ci documents yi? C'est ça mon problème. L'affaire Wally Seck, am na ay nit yuy chercher des applaudimètries. Ñu ne xam nañ ko, moom xam na.
Waaw.
100 milliards moom xam na. 10 milliards moom xam na. Yéenay wax waxi oto. Mais justice, ñoom ñu ñuy jàppale ba ne Wally xam na. Justice moom moo génn ne Wally Seck problème mu voiture kese la. Mu cautionné Lu ñu waxoon ne moom la jaayee voiture bi muy 210 millions, ñu bàyyi ko mu dem. Léegi lu tax yéen, Mohamed,